Man arada suluka sirati almustaqimi falyaqtadi bina kainan man kaana. Ku bëgg soobu ci yoonu njub, il faut mu roy ñu ak ku mën a doon ci kaw suuf tey. Ku bëgg a jub, il faut nga ñëw fii ci man. Loolu la Baye wax. Waaye naar bi déggal na ko: afalat nujumu hudan, non, Malam Tijaani ca Nigéria, afalat nujumu hudan fa ma min muhtadin illa bi hadyin min Abi Ishaq. Mu ne biddiwu njub suux nañ, kenn mënatul jubal jub tey lu dul nga jokk ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Benn naar ci Mauritanie, ak Tawshi la tudd, ak Tawshi moo ngi dund ba léegi. Moom dund naa ak Baye lu yàgg, taalif na téere ci Baye sax. Moo ngi Mauritanie ba léegi di dund. Nee na li Cheikh Ibrahima taabaatul huda kutibat wahidan ma laha min thani. Mu ne Cheikh Ibrahim tampon njub, mu ne Yàlla ba mu ci sàkkoon benn la jox na ko Baye Niass. Mu ne ku bëgg a jub, il faut nga ñëw ci Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu. Suñ thème bi Baye Niass la ak jàmm. Baye Niass ak jàmm. Baye Niass nag dundam yépp jàmm la doon doon, ndax am na loo xam ne soo ko buggee liggéey ci Yàlla, nga liggéey ko ci àdduna, du mën a ànd mukk lu dul jàmm. Ndax Baye ci lettre mi danaa jàng ci fin bi lettre yoo xam day wax ci jàmm, day wax ci amn ak salaam ak istiqraar. Mu ne nit mënul tabax dara fekk àndul ak jàmm. Jàmm, diine l'islam sax, islam ñoo ngi ko xottee ci jàmm. Yàlla sax bokk na ci turam yi jàmm. Ci jàmm Yàlla répété na ko ci Alxuraan baatu jàmm, salaam, 140 fois. Nga gis jàmm ni mu intéressé Yàlla, 140 yoon la ko tudd ci Alxuraan. Ginnaaw bi nga xamee ne tudd na guerre, guerre, xeex, Yàlla ko tudd juróom benn yoon ci Alxuraan. Jàmm, Baye Niass, suñ ne Baye ak jàmm, leçon bu yaatu, ndax bëri na lu Baye réglé ci àdduna bi ci jàmm. Gis naa Nigéria chrétien yoo xam ne dañoo bëgg Baye te duñ ay jullit sax, waaye dañoo gis Baye dafa régler ay problème ak ay jafe-jafe ci biir Nigéria. Toog naa benn màgget ci Nigéria, ci Lokoja, am na 120 at, yàggul ba mu gaañoo. Mu ne ma am na jamono soo nettalee nit nga ne ko fii ci Nigéria Yoruba dana takkanteeg Hausa, ñu ne la loolu mënul nekk, mustahil, c'est impossible ci àdduna. Waaye Baye Niass moo ñëw ba Yoruba di takkanteeg Hausa. Guerre bi amoon Nigéria, Biafra, ay bakkan yu bëri rot ci chrétiens yi, ba léegi dañoo naw Baye. Yéeg naa benn taxi maag sax benn doomu bàjjan, ñu jóge hôtel Agora di dem Amana Suite ci biir Abuja. Ma gis mu def photo Baye. Ma laaj waa ji, ma ne ko waxal ma ko, laajal ma ko ci anglais ndax moom jullit la. Mu laaj waa ji, waa ji ne moom du jullit, chauffeur taxi bi. Ma ne ko léegi laajal ma ko lu tax mu jël photo Baye Niass def ci otom te kii Baye jullit la. Mu ne kii dañ maa jox photo bi, sama mbokk yi ñoo ma ko jox pour ma taf ko ci oto bi. Nee nañ moom nitu jàmm la, suñ tafee photoom ci oto sax oto bi du accident. Yàlla xam ne ko, qasaman bi rabbil kaabati. Xam nga lii nii yéeféer la, yéeféer a koy wax. Xam Baye Niass, gis nga ñu njëkkee ñoom Neil Armstrong, ñoom Victor Hugo, yaa ngi dégg ne ñoom commandant Cousteau demoon ba gis ne l'islam diine jàmm la, diine gu bëgg nit la, diine gu fonk ak doomu aadama la. Ñu bàyyi lañ nekkoon yëpp ñëw jàpp ci islam. Ñooñu nit mënu leen ëpp xel, parce que ay borom xel lañ, ay gestukat lañ, yegg nañ ci seen gestu foo xam ne yow mën ngaa dund ba génn àdduna doo fa yegg. Te ñoom à la fin dañuy wëlbatiku nangu l'islam, bëgg l'islam, ndax l'islam ni mu fonkee doomu aadama ak ni mu bëggee jàmm. Te Baye Niass, soo xoolee histoire am, soo liiree histoire am, da nga fekk am na ay mawaqif, ay position yoo xam ne ku bëggul jàmm, bëggalu ko àdduna bi, du taxaw ci position yooyu. Taxaw na jàkk El Hadj Umar Kane ci Malick Sy, benn waay ñëw bokkul ak moom, maanaam waa ji Tijaan la, waaye ku contre Baye. Mu ñëw ba jàkkaarloog Baye, xëy na daf ko bëgg a naqaral, wax ko baat boo xam ne day naqari Baye. Mu ne ko ngay wootu ne yow yaay borom nangam, te yaa gën a yées ci taalibe Tijaan yi. Taalibe Tijaan yi la wax, mu ne yow yaa ci gën a tuuti. Mu daal di won Baye ginnaaw dem. Bi mu demee ba ci kanam, Baye ngi soloon manto, summi manto bi jox benn waaye, ne ko joxal ma waaji, dabal ma ko, joxal ma ko manto bi, maa ko jox kado. Waa ji dab ko ne ko Baye moo la jox manto bi. Mu ne Baye ma, mu ne Baye mi nga doon wax léegi moo la jox manto bi. Waa ji dellu ba ci moom, mu ne ko yaa ma jox manto bi? Baye ne ko waaw, parce que danga ma boole ci taalibe Tijaan yi doonte maa ci tuuti. Da nga ne taalibe Tijaan yi yaa ci gën a tuuti, comme que bokk naa ci rek, boole nga ma ci rek, nag ma ci boole moo ma neex ba ma may la manto bi. Xam nga kii Dafa doon yonent Yàlla Muhammad. Mënoon na toj ŋaamam wala xeex ak moom, waaye jàmm ko yëkkati. Benn màgget ci Quraysh dafa yor ay bagage yu bëri, bëgg ko yëkkati teg ko ci gëléem bi, attanu ko, te moom màgget la, at yi bëri na. Yonent Yàlla Muhammad daal di ñëw ne ko: "Bàyyil ma jàppale la." Mu yëkkatil ko bagage bi yëpp, tegal ko ko ci gëléem bi. Màgget wa kontaan, ne ko: "Doom, kaay, li ma defal, Yàlla na la Yàlla fay. Wallahi yow, ku mel ni yow ci xale yi amul. Fi ma lay gis nii, maa ngi seen ci yow dal, maa ngi seen ci yow mbaax ak jikko ju rafet. Kaay ma dénk la, ndax adduna dénkante la. Man mag laa, yow xale nga." Yonent bi ne ko: "Loolu rek laa bëgg." Mu ne ko: "Am na xale bu nekk fii ci Màkka, ñu koy tuddee Muhammad, moytu ko, ndax yow ku baax la. Kenn gënu koo bon. Xale bi yàq na, tasaare na. Xale bi teqal na diggante waajur ak yi doom. Xale bi réerloo na suñu Yàlla yañ doon. Xale bi dekk na mbokk, def na nangam ak nangam, te yow mii ku baax nga. Man lay laaye bi na nga moytu xale boobu, Muhammad ibn Abdillah moom, moytu ko." Yonent bi ne ko: "Waa, baax." Bi meer bi, màgget bi di waaj a dem, mu ne ko: "Baal ma, xale bi, tur bi laa fàtte, tur bi lan la?" Mu ne ko: "Muhammad ibn Abdillah." Yonent bi ne ko: "Muhammad." Mu ne ko: "Muhammad ibn Abdillah." Mu ne ko: "Waaw." Màgget bi mënatul téye boppam, dafa sukk ci suuf, ne ko: "Gëm naa ne yaa gën ci mbindeef, gëm naa ne Yàlla sàkkoon yaa gën." Jikko yooyu mooy jikko ñiy liggéey ci jàmm, bëgg jàmm. Te wali Yàlla yi dañuy daj lu ne. Te gis nga wali Yàlla yi, soo xoolee Seydina Hasan, Hasan doomu Seydina Ali, xool Hasan doomu Seydina Ali doomu Fatima, kii ku ko gën a tedd? Am na benn waa ji topp ci moom di ko jàmbaaraam, di ko xas: "Yaa mel nangam, yaay doomu nangam." Ba muy waaj a yegg ci ñoñu Hasan, waa këru Hasan, Hasan taxaw ne ko: "Yeggalil sa saaga yi balaa ñoo yegg ci gaa yële, ndax suñ yeggee ci gaa yële, suñ déggee sa saaga yi, mën nañ laa faagaagal." Kooku ne ko: "Man gëm naa ne ndekete yow yaay sëtu Rasulullah." Waaw, ku bëgg koo xam ne yow yaa ngi koy bëgg a faagaagal, di ko toroxal, di ko ŋàññi, moom la bëggal jàmm. Gaawal yeggali sa saaga yi balaa ñoo yegg ci gaa yi, ndax suñ fa yeggee ñu dégg sa saaga yi, mën nañ laa faagaagal, mën nañ laa toroxal. Waaye nga dem Abu Yazid al-Bastami, nga xam ne yonent bi def ko ne ku gis sa yaram, yaramam araam na safara, ngir ni mu bëggee mbindeef bi, daal di summi yéreem pour nit ñi gis yaramam. Dañ koo génnee, yaa ngi dégg, Bagdad, Abu Yazid al-Bastami, Husayn ibn Isa moo ko génnee. Soo demee ci waliyu Yàlla bu tudd Zunnunil Misri, su taxawee di wax xam-xam, loo yàkkamte da ngay taxaw déglu ko. Zunnunil Misri moo jël baabu bismillahi bi point bi, mu def ci 129 conférence, 129 conférence ci point bi nekk ci bismillah. Dañ koo tënk, génnee ko, waliyu Yàlla toll noonu, génnee ko Égypte. Waa Zunnunil Misri yóbbu ko Bagdad muqayyadan. Mais nga gis Muhammad ibnul Fadlil Balxi, dañ ko, waliyu Yàlla bu mag, dañ ko tënk, génnee ko Balxa, ginnaaw bañ defee mu amara ci moom. Limaam Ali ibn Abi Jamrat, waliyu Yàlla bu mag, dañ koo tënk ba mu dëgër këj, jëlee ko Sham, yóbbu ko Égypte. Ñu jël Abu Madiana al Gaws mi nga xam ne Abu Madiana su daan toog di jàngale, 20,000 nit danañ toog. Su waxee, kii jël dëgtal kële, kii jël dëgtal kële, ba mbooloo mi yëgandoo. Nga xam ne dafa jëlee ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani. Abu Madiana al Gaws ak maxaam gu kawe, dañ koo tënk, jëlee ko, génnee ko ci dëkkam, jëlee ko ci Bijaaya, yóbbu ko ci Tilmisaan. Abu Jaafar al Mansour, Abu Jaafar al Mansour moo jël Abu Hanifa. Xam ngeen Abu Hanifa, te kenn ku nekk dana dégg ci ñun Abu Hanifa. Abu Jaafar al Mansour moo ko dóor dóor yu métti ba yaram yépp yàqu, yàqu, te waliyu Yàlla. Waaye taxul sax muy jublu ci Yàlla di ko wax: "Yàlla alakal, Yàlla alakal", ndax dañoo doon yonent bi. Yonent bi ba ko waa Taayif defee lañ ko defee. Jibril daa wàcc ne ko: "Ñaari doj yi, Yàlla nee na soo mayee ndigal ma dëpp ko seen kaw, ñoom ñëpp ñu dee, mooy Axsabay yi." Yonent bi ne: "Allahumma agfir li qawmi fa innahum la ya'lamun." Yàlla jéggalal sama gaa yi xam. Kooku mooy jëmm jàmm. Ñii dañ koo doon. Malik ibn Anas dóor nañ ko ba mënatul xam, suy julli mënatul xam. Malik ibn Anas, borom mazhab Malik bi nga xam ne ci ngiiram lañ nekk, borom xam-xam yi nee nañ am na hadis boo xam ne yonent bi Malik lay wax, mooy: "Laa taqumu saatu hatta yaxruja aalimul madinati, hatta yazhara aalimul madinati, yaxruju nnaasu min al mashriqi ila al maghribi fala yajiduna a'lama min aalimi al madinati." Àllaaxira lu taxaw lu borom xam-xamu Madina bi génn. Ñu ne borom xam-xamu Madina bi kan la? Ñu ne Malik ibn Anas. Borom xam-xam yëpp loolu lañ. Ma ne leen lii mooy firi bi ci zahir, waaye firi bi toujours, firi ci zahir day am firi ci baatin. Àllaaxira du taxaw lu dul borom xam-xamu Madina bi feeñ. Yaakaar naa kan mooy borom xam-xamu Madina bi ci baatin te Xam nañ ko, saralaha sirru madinati nabi wa xubsaha tanfi bila tarayubi man kaadaha fa laysa za bi daairi jarrat zuyulaha ala alxawaadiri. Baay Abdullah ibn Bilal, Abdullah ibn Awni, nan la ko Bilal ibn Burdata def? Bilal ibn Burdata def ko dóor ba yaram yëpp yàqute wali Yàlla. Taxul mu ñaan Yàlla, Yàlla alaka. Ahmad ibn Hanbali mi ngeen di dégg, Ahmad ibn Hanbali, bés bi mu deewee, ñaata doomu aadama ñoo ko jullee? Wa salla alayhi alfu alfi muwahhidin wa sittu mii alfin fa aadilu akmili. Junniy junni mooy million doomu aadama ñoo ko jullee moom Ahmad ibn Hanbal ci jamono boobu. Waaye Ahmad ibn Hanbal dañ koo tëj. Kenn ku nekk jàng na histoire Ahmad ibn Hanbal, ni ñu ko toroxalee ci jamono. Moo tax jàmm su nekkee ne dañuy waxtaan ci jàmm, importance am, maanaam dañ koy laaj imam boobu doon jiite. Imam boobu doon jiite ci biir julli gi, am na def boo xam ne day dóoraate, di màttaate, di weexaate, di gajjaate, te bëggul baatu assalaam. Assalaam moom soo ko waxee rek, xale yi ñoo ko doon tooñee ba su déggee assalaam rek day dóore dof. Imam bi julli bay waaj a sëlmal, dof bi ñëw toog ci sàppe bu njëkk. Fi mu nekk nii dara desul dul imam bi sëlmal, mais dof bi moom assalaam moom su ko déggee rek problème am. Nee nañ naib bi nekkoon ci ginnaaw mu okk imam bi, mu ne ko waajaa ngi fi de. Mu ne ko kan? Mu ne ko dof bi, te xam nga li muy bañ. Fi mu ne nii dara desul dul ñu sëlmal. Imam bi xool xam ne fii jàmm rek, pour jàmm rek moo fi sës. Mu ne bonjour aleykum. Bonjour aleykum moom moo ba asalaamaaleykum benn maanaa la. Ma ne soo bëggee xam importance kon jàmm, mën nga ko laaj ci, parce que kii xam ne luy jàmm ba tax na mu bàyyi asalaamu remplacé ko ci bonjour. Da nga gis wali Yàlla yi niñ leen di toroxalee, waaye ba léegi jàmm rek la ñuy wut. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Quraysh ñoom ñëpp bésu fathu Makka ak liñ toroxal yonent bi ci Makka ak lañ ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko Yàlla yónnee 40 ans ba mu fay jóge, dañ ko doon toroxal di ko faagaagal. Yàlla may ko pouvoir, mu ñëw, waa Makka yépp sukk sukk ci ronam. Ñoom ñëpp dañu yaakaaroon def leen di rey. Yonent bi lan la wax? Ne maza tazunnuuna anni faa'ilun bikumul yawm? Lan ngeen yaakaar ne moom laa leen di def tey? Ñoom ñëpp waa Quraysh ñu ne axun karimun Ibnu axin karimin, frère bu baax, doomu frère bu baax la, yow ku baax nga te sa baay ku baaxoon. Mu ne leen laa aqulu lakum illa kama qaala axi yusufu li ixwatihi la tasriba alaykum al yawma yaxfiru llahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Du ma leen wax dara lu dul sama frère Yusuf waxoon frère am ya, jéggal naa leen, dem leen, du ma leen topp dara, baal naa leen. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga gis su nekkoon nitu fitna, yonent bi mooy suñu référence. Su nekkoon nitu fitna konoon dana wax nañ rey waa Quraysh yëpp. Maa ngi fàttaliku Umar Muxtaar, Umar al Muxtaar, révolutionnaire bu mag boobu, ak sairul kabir ca Libye, te tubaab bi reyoon ko, shahid bu mag boobu, daf daan xeex ak italien yi. Ñoom suñ jàppee prisonniers yi, mujahidina yi, dañ leen di rey. Benn bés nag moom mu jàpp benn colonel bu mag, moom Umar Muxtaar ca Libye, mu jàpp colonel bu mag ci Libye, ci italien yi. Mujahidina yi gaaw yàkkamti pour rey ko. Mun leen bu leen ko rey. Ñu ne lu tax duñ ko rey te ñoom suñ jàppee suñu mujahidina yi dañ leen di rey? Mu ne ñooñu duñ suñu royukaay, ñun Muhammad Ibnu Abdillahi rasulullahi mooy suñu royukaay. Baal leen ko, baal leen ko ngir roy yonent Yàlla Muhammad, waaye duñ ko rey ngir roy leen ñoom, ndax ñoom doyuñu royukaay. Nga xam ne ñii ñoo doon dox jàmm ci kaw suuf. Yaa ngi xeex ak sa noon, su la jekkoo rey la, te yow soo ko jekkoo baal ko. Gis nañ jàmm, gis nga safaanam mooy musiba ak problème. Problème yépp li koy indi toujours mooy tooñ. Tooñ moo indi problème. Ku nekk soo jàppoon sa loxo ak sa làmmeñ nga bañ a tooñ sa mbokkum jullit, comme ni ko yonent bi waxe: al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi wa yadihi. Jullit mooy ki nga xam ne jullit ñi mucc nañ ci loxoom, mucc nañ ci gémmiñam. Su nekkoon ne ñu ñëpp appliqué nañ aaye hadis bi yonent bi wax nii, sa loxo doo ci lor kenn, sa gémmiñ doo ci wax loo xam. Alxuraan ne qulu linnaasi husna, wax leen ci nit ñi lu baax, konoon jàmm rek a fii sës. Waaye problème su ñëwee rek, sa loxo nga yëkkati tooñ nit, wala sa làmmiñ nga yëkkati tooñ nit. Wa qulu linnaasi husna. Maa ngi fàttaliku benn histoire, benn màgget boo xam ne dafa amoon ñetti doom. Doom bu njëkk bi Abdullahi la ko tuddee, ñaareelu doom bi mu tuddee ko Abdullahi, ñetteelu doom bi mu tuddee ko Abdullahi. Kon ñetti doom bi Abdullahi la leen tuddee. Moom am na hurriya fi tasmiyatil asma.
Maanaam moom moom boppam, turam doomam yi lu ko neex mu tudde leen. Bi muy dem bay waaj a génn àdduna, mu woo doom yi, ñetti doom yi ñu toog, mu ne leen: Abdullahi dina doon. Ñu ne waaw. Mu ne Abdullahi dina doon, mooy ñaareelu Abdullahi. Mu ne waaye Abdullahi du doon, mooy ñetteel. Léegi nag ñu bëgg a profité pour laaj ko ka ban Abdullahi moo dul doon. Ndekete paa bi dellu na. Waaw, paa bi dellu na, mooy génn na àdduna. Dañ ko bëggoon laaj ban Abdullahi moo dul doon ci ñun. Dafa bëgg a wax ne am na ci Abdullahi koo xam ne juru ko, kooku du ko doon. Waaye def ne Abdullahi du doon, ñu ne ko ah. Mu ne Abdullahi du doon, ñu ne ko ah. De def ne Abdullahi dana doon, Abdullahi dana doon. Mu ne Abdullahi du doon, ñetteel Abdullahi bi bañ koy laajaat boobu génn na àdduna. Léegi nag ñoom ñett ñu daal di jax, te léegi dañoo war a doon papa ji, waaye nag bañ ko bëggee doon xamuñu lu ñuy def. Ñu ne xam ngeen nan la ñuy def, nañ dem ci xaaj yi pour xaaj yi àtte. Ñu daal di waaxu dem ca xaaj yi pour xaaj yi àtte. Ba ñu dem ci yoon bi, ñu dajeeg benn waay, gëléemam daa réer. Maa ngi ci thème bi ba léegi, dama jàppe. Ñu dajeeg benn waay te gëléemam daa réer. Mu ne gisu leen ci sama gëléem? Ñoom ñett ñi ñoo ngi bokk ci giiru arab bu muus bu tudd Bani Arafat. Ñoom dañoo muus, dañoo yeew. Mu ne gisu leen ci sama gëléem? Am ku wax ne xanaa du gëléem boobu nga xam ne benn bët bi féetee ndeyjoor daa yàqu, du gis? Mu ne ko waaw kay, boobu la. Keneen ki ne ko xanaa du mooy gëléem bi nga xam ne tànk ndeyjoor bi féetee ci ginnaaw day soox? Mu ne ko boobu la. Keneen ki ne ko xanaa du gëléem boobu mooy gëléem bi nga xam ne geen bi daa dagg, geen bi, geenu gëléem bi daa dagg? Mooy ah. Mu ne waaw kay, waaw yéen li ngeen wax ba sama gëléem bi boobu la, anam? Ñu ne ko gisuñu ko. Bañ ne gisuñu ko rek, mu ne bu leen ma fonto, yéen li ngeen wax ci sama gëléem bi ba ci sama gëléem bi ngeen ne gisu leen ko, pourquoi du ma leen bàyyee ni? Ana sama gëléem? Ñu ne gisuñu ko. Mu ne dama leen di yóbbu ci xaaj yi, te ñoom ci xaaj yi lañ doon jëm, xaaj yi lañ doon dem pour xaaj yi àtte leen, xoolal leen ban Abdoulaye moo dul doon. Far Yàlla mu ne def leen di yóbbu ci xaaj yi. Ñu ne ko bismillah. Bañ demee yegg ca xaaj yi ba, mu ne ñii damaa réer le gëléem. Kii nee ne gëléem bi daa piita, mooy bëtu ndeyjoor bi daa yàqu, te sama gëléem bi noonu la mel. Kii ne gëléem gi dafay soox, te noonu la mel. Kii ne gëléem gi geen gi daa dagg, te noonu la mel. Ñu daal di jékki-jékki, ñu ne ma gisuma, gisuñu sa gëléem. Ma ne leen ñii ñooy sàcc yi nag, am na kuñ dugal sama gëléem, moo tax ma indi leen. Xaaj yu njëkk yi nag, soo daan indi sa problème, léeg-léeg ñoom dañoo muus, xaaj yi day muus, balaa moo régler problème bi, xëy na dana leen may ngeen toog, mu dem xalaat ci bu baax nan lay régler problème. Ndax am na yoo xam ne du soxla ngay dellu ci téere yi, mais xel lañ koy àttee. Xaadima Jaxate Kala ba waaja fase jabaram, mu ne fase bu ko, te fase woon na jabar. Ba mu ñëwee ne xaadima jabar ji yóbbu ko ca xaaj yi ma Jaxate Kala, xam ngeen borom xam-xam ne jàngal na Hajji Malick Si, jàngal na Sëñ Tuuba, jàngal na waajur Sëñ Tuuba. Jabar ji ne ko kii de def maa fase, ne fase wu ma. Mu ne fase wu ma ko. Xaaj yi ne toog leen ko ma ñëw. Mu julli tàkkusaan, dellu ci wir doog di wirdu Tiijaan doom Xaadima Jaxate Kala an Samba Jaabina an Abdil Udifa ila Rahmani an Ahmadin Najli ibni Mawludi, silsilam bi ba ci Cheikh Tidiane. Muy wirdu, muy wirdu tàkkusaan di wirdu. Jëkkër ja nag ba jotaay bi yàggee, te mu ne fasewul, ba jotaay bi yàggee boobu moom xàjji na. Xaadima Jaxate Kala daa pare wirdu rek gestu ne ana ki fase woon jabaram? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko kon fase nga ko. Am na yoo xam ne soxlawul ngay dem ci téere. Ana ku fase jabaram? Mu ne maa ngi nii. Kon jeex na, demal, fase nga ko. Mais xaaji bi def ne toog leen ma ñëw. Mu woo jaamam ji, mu ne ko demal indi leen lekk ñu lekk. Mu woo beneen jaam, mu ne surveiller leen ma, xoolal leen ma gaa yi balaa ma leen àtte, pour ma xam ñii ñooy ñan. Ñooñu nag ñoo ngi bokk ci banu arab, ci giiru arab yi am na ci giir yu muus naka jekk ñoom gisuñu gëléem, seen xel moo màcc rek ba gis na jeexitalu gëléem bi, waaye gisuñu gëléem. Parce que su nekkee ne xaaji bi woo kenn ne surveiller leen ma gaa yi, ñu kooku toog di xool ñu lekk. Ci biir li ñu lekk, kenn ci ñoom ñett ne yàpp yi ñuy lekk de yàppu xaj. Waaw, keneen ki ne mburu bii ñuy lekk ni ak yàpp mburu bi.
Maanaam ki defar xal, mu ne la mu wax daa garaaw. Mu ne waxal rek, loolu lañ la fa tegee woon. Mu ne ko nee na yow doomu njaalo nga. Mu dem ci yaayam laaj ko, yaay ji ne mukk ci àdduna. Ba mu dëgëree nag ci la yaay ji wax ne naka jekk doomu njaalo ko, mu leeralal ko. Mu jaaxle ci ñii nii ban xel la leen Yàlla may. Mu daldi ñëw laaj, toog ak ñoom, ne borom gëléem gi, mu ne yow lu tax ngeen, yow lu tax nga ne gëléem gi daa am bët bi daa piita, baaxul, te nga ne gisoo gëléem bi? Mu ne dama romb fam doon lekkee ca ñax ya, gis naa ne côté ndeyjoor rek lay demee, ma xam ne kon bëtu càmmoñ bi baaxul. Waaw, wala côté càmmoñ rek la doon demee, ma xam ne bëtu ndeyjoor bi baaxul. Mu ne ko dëgg la. Mu ne ko yow lu tax nga ne gëléem gi da doon soox? Mu ne parce que dama gis tànk bi di watatu ci beeñ ci suuf si, ma xam ne kon tànk bii di watatu bii moom dafa xaw a lafañ wala boog day soox. Mu ne ko yow lu tax nga ne gëléem gi geen gi daa dagg? Mu ne ko ndax gëléem suy dem àll, maanaam geen gi su nekkee ne moo nga fa, day tasaare dem àll yi, soo ñëwee da ngay fekk mu tasaaroo. Waaye suñ wàccandoo noonu rek ñu def benn jal, xamal ne gëléem gi mooy geen gi dafa dagg. Mu woo waa ji borom gëléem bi, mu ne sëñ bi demal, ñii gisuñ sa gëléem, fi mu ne nii sama problème a des maa ngi ñoom, demal. Waa ji dem, mu ne waa ji yow lu tax nga ne yàpp xaj la? Mu ne ko parce que dafa am li ñuy tuddee azmu ak laxmu ak shahmu. Su nekkee ne yàppu xar la wala béy wala gëléem, yax mooy jiitu, laxmu tegu ci mooy yàpp, shahmu doog a ñëw mooy graisse. Waaye yàppu xaj, azmu bi su ñëwee mooy yax wi, mu ne graisse bee ci tegu, yàpp bi doog a ñëw. Mu ne ko waa baax na. Mu ne ko yow lu tax nga ne ki doon mooñ mburu mi daa ëmb? Mu ne ko parce que mburu mi ci ni mu ko nettalee mooy mburu mi dafa xaw a ñagas, dafa xaw a jóg côté bi, côté bi mu wàcc. Ma xam ne kon ki ko doon mooñ pour defar ko, te mburu jamono yi bokk nag ni ñu defee mburu léegi. Moo xam ne kon ki ko doon defar am na fu mu mënula yegg ci sunguf si ndax biir bi daa rëy. Ma comprendre ne ki ko mooñ daa ëmb. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko sëñ bi yow lu tax nga ne man doomu njaalo la? Boobu mooy masala bi nag. Mu ne ko parce que dañ ñoo tegal say teraanga, nga yónni nit pour mu surveiller ñu. Mu ne loolu doomu njaalo rek koy def. Koo xam ne doomu nit ku dagan nga, soo tegalee ay nit teraanga doo yónni nit mu leen di suivre. Mu ne ah loolu la. Mu ne ko waaw. Mu ne ko da ngeen doon laaj kan moo dul doomu si yéen? Ñu ne waaw. Mu ne ko yow mii doomu xaraam bi, yow yaa mën a xam doomu xaraam. Yow mii ne man doomu xaraam bi, yow yaay doomu xaraam, ndax doomu xaraam mooy xam doomu xaraam. Fi mu nekk nii yow doo doon, yow moom yow yaay ki ñu doon laaj. Ba mu waxee loolu ñu xam ne lan moo ko indil ñàkk a doon mooy waxul lu baax, maanaam deful jàmm. Ndax al muslimu man salima al muslimuna min lisaanihi. Xoolal nga jàkkaarloo nit nga ne ko doomu aadama, doomu njaalo yi. Limaamu Shafii nee ne yaa haatikan xurama rijaali wa qaati'an subla al mawaddati ishta gayra mukarrami law kunta hurran min sulalati majidin ma kunta fattakan li xormati muslimin. Shafii nee ne yaa haatikan xurama rijaali, yow mi huññi xormay góor yi, wa qaati'an subulal mawaddati, yow mi dox di dagg yoonu mbëggeel diggante ay nit, ishta gayra mukarrami, Yàlla na nga dund te teddoo ci àdduna. Ndax law kunta hurran min sulalati majidin, soo nekkoon góor, nekk doomu ku tedd, maa kunta hattakan li xormati muslimin, konoon doo ko huññi o xormaak jullit. Kon ndekete jàmm ñoo ngi koy amee ci sàmm sa kàddu, mais sàmm sa loxo. Ak tamit ñu def la nga lu ñu def la naka su dul noonu nga jéggale. Ndax Baye Niass ci boppam, ñooñu ñu doon génnee sànq ngay dégg may nettali, génnee nañ diw, génnee nañ diw. Baye Niass ci boppam nee ne moom xotti nañ deram ba deretam tuuru, ñu génnee ko fam dëkkoon. Mazzaqu jildi jihaaran axrajuni min makaani. Mazzaqu jildi, xotti nañ sama der jihaaran, axrajuni, ñu génne ma min makaani. Ñu ne Baye loo def? Mu ne duna zanbin gayra anni hubbu Taha fi janaani, fii hubbu Taha fi janaani. Jinaan àjjana lay firi, janaan mooy xol. Hubbu Taha, damay dégg ñenn ñi koy jàngee fii jinaani, laa du jinaani, janaani. Waaw, gayra anni hubbu Taha fi janaani. Janaan mooy xol. Jinaan nag ay àjjana lay firi.
Mu ne bëggeelug yonent bi moo ngi ci sama xol, loolu moo leen métti bañ teg ma lañ ma teg pour xotti sama der ak tuur sama der ak génne ma sama place. Ñu ne ko ñett yooyu bu nekk garaaw na: xotti sa der, tamziqul jildi, mazzaqu jildi jihaara axrajuni min makaani, génne nañ ma sama place, génne la sa place ak xotti sa der, ñaar yooyu métti na. Xanaa bàyyi kon lañ bëggoon am nañ ko. Bàyyi ne wa ara law mazzaquni bi mawadil hundawaani lam yanaalu ma araadu qad madaza wa kafaani. Suñ ma xottee woon jaas yooyu di jóge Inde, duñ jot lañ bëgg ci man, mooy ma bàyyi yonent Yàlla Muhammad. Qad madaza wa kafaani, mu ne loolu passé na te Yàlla doy na ma, fi mu nekkee leneen la ñuy wax, waaye man fàtte naa loolu. Bàyyi fàtte na sax lañ ko defoon, mooy jéggal na, ndax li annahu waarisun rabbaaniyun, ndax daa doon yonent Yàlla Muhammad. Yonent bi uslub alquran lay doxee. Benn waay tuub na, xam ngeen lu ko tuubloo? Mooy dafa jàng kaamil buñ traduire en français, mu dégg alquran di wax: yaa ahlal kitaabi taalaw ila kalimatin sawain baynana wa baynakum an la na'buda illa Allah wala nushrika bihi shay'an wala yattaxida ba'duna ba'dan arbaban min duni illah fa in tawallaw fa qulu ashhadu bi anna muslimun. Yaa ahlal kitaab, xoolal yahud ak nasaraan yi, chrétiens yi ak juif yi, tur bi leen Yàlla jox ci alquran tur bu kowel, maanaam yéen ñooñu téere ya wàcc ca Yàlla, tur bu màgg la. Taalaw, ñëw leen, ila kalimatin, ci benn baat boo xam ne sawaa'in baynana, day yem, ñun ñëpp ñoo ci yem, an laa na'buda illa Allah, mooy buñ jaamu ku dul Yàlla, wala nushrika bi shay'an, buñ bokkaale ak Yàlla ak dara, wala yattaxida ba'duna ba'dan arbaban min dunillahi, bu kenn ci ñun jël keneen ka def ko muy Yàlla. Alquran lii la wax, ñu ne fa in tawallaw, su nekkee ne war nañ la ginnaaw, ñoom yahuud yi ak nasaraan yi, soo leen woowee ci lii ñu bañ wan la ginnaaw. Waa ji def ne dafa yaakaaroon Yàlla day wax kon Muhammad rey leen, caw leen jaasi. Waaye xam nga lan la ci teg? Suñ la wanee ginnaaw, fa quulu, wax leen yéen jullit ñi, waxul caw leen jaasi de, wax leen, ishhadu, seede leen yéen yahuud yi ak nasaraan yi, bi anna, ñun, muslimuuna, ay nitu jàmm lañ, muslimuuna ay jullit lañ, muslim mooy nitu jàmm. Xoolal ay alquran bi ma, yéen yahuud yi ak nasaraan yi, ñëw leen ci benn baat boo xam ne dañ ci yem, mooy duñ jaamu ku dul Yàlla, duñ bokkaale Yàlla, buñ jël keneen ku dul Yàlla ñu jël di ko def Yàlla. Suñ la wanee ginnaaw, neel man jullit la. Mu ne foofu action boobu moo tax mu dugg ci lislaam, ndax dafa yaakaaroon su nekkoon ne lislaam diino terrorisme la, kon day wax suñ la wanee ginnaaw, nanguwuñ sa kàddu gi, jëlal jaasi ji gor leen. Baye Niass radiyallaahu anhu nee ne man wër naa ci àdduna bi yépp ngir dimbale diine lislaam. Ñu laaj ko ndax dangaa yor jaasi, mu ne déedéet. Arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiilil jadidi misaal. Am na foo xam ne sax moo ngi wax min duni darbin wala waksi, maanaam dóor amu ci, maanaam ay kurfeñ amu ci, damay woote jëm ci Yàlla, waaye nekkuma koy woote koo xam ne day cawaate, day dóoraate. Parce que système bi nga xam ne tey moom la ñu war a wootee ci Yàlla bokkul ak système bi njëkk yi. Ndax tey fi mu nekk nii, soo bëggee jàkkaarloog ñoo xam ne seen matériel ñoo la ëpp matériel, seen bomb yi, am na ñoo xam ne yor nañ benn bomb, suñ ko taalee àdduna yëpp jeex. Soo jëlee sa jaasi nga ne da ngay jëm ci ñooñu, dafa mel ni da ngay xaru. Waaye jihaad te jihaadu xam-xam la. Moo tax Baye radiyallahu anhu nee na nañ dellu ci xam-xam jàng. Nit ki su nekkee ne am na xam-xam, mooy gañe na noonam. Waaye nit ki su nekkee ne sa noona la gën a xam, toujours yaa ko gën a réer, xamal ne toujours moo lay gañe, moo lay not. Waxu Baye Niass nag ci wàllum ne nit ñi jublu ci xam-xam yooyu moom dañoo bëri ba nga xam ne kenn mënu ko nettali ba mu jeex. Ñu gis diine lislaam, nga xoolaat benn laaya boo xam ne man def ma jaaxal ci aaya bi ni muy doxee ci wàllu jàmm. Aaya alquran bi ma leen di nettali nii, bàyyi leen ci xel pour ku la waxati lislaam diine jafe problème la ak diine tooñaange. Yaakaar naa soo ko jàngalee laaya bi dana delluwaat xam ne li muy wax caaxaan. Alquran nee na ya fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna alkalima an mawaadi'ihi wa nasu hazzan mimma zukkiru bih wala tazalu tattali'u ala xaa'inatin minhum. Lu ci tegu mooy fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Alquran a ngi wax yahudi yi, juif yi, xam nga ñoo gën a bon ci lu Yàlla sàkk, yahudi. Loolu la bàyyi wax sharru xalqillah. Alquran def ne fa bima naqdihim mithaqahum, yahudi yi ngir li ñuy firi seen kóllëre seen diggante ak Yàlla ak seen diggante ak yonent bi, saa buñ fasanteeg yonent bi kóllëre, ñu firi kóllëre gi. La'annahum, moo tax ma rëbb leen man Yàlla.
Wa ja'alna qulubahum qaasiyatan, man Yàlla maa jël seen xol yi def ko mu wow, ngëm Yàlla du ci dugg abadan. Yuharrifuna al kalima an mawaadi, yahudi dañuy jël ay baat di ko soppi, dañuy jël baat yi di ko soppi, di wax ci Yàlla la jóge te fekkee jógewul ci Yàlla. Wa nasu hazzan mimma zukkiru, ñu fàtte cër ba nga xam ne moom la Yàlla waxoon ak ñoom ca alamul arwaax ci ngëm Yàlla. Wala wa nasu hazzan mimma zukkiru, seen diggante ak yoon ci Yàlla Muhammad. Wala tazaalu tattaliu ala xaa'inatin minhum, foo nekk yow Muhammad yaa ngi fenk ci seeni wor. Saa buñ la bëggee wor, Yàlla won la ne ñoo ngi lay wor. Ñu bonee nii léegi loo ci wax yow Yàlla? Alxuraan ne fa'fu anhum, jéggal leen. Xool aaya bi, jéggal leen. Ak lii yëpp, maanaam li leen Yàlla rëbb, ak li ñuy firi kóllëre, ak li seen xol yi wow ci Yàlla, ak li ñuy jël baatu Yàlla yi di ko wëlbati di ko firee ñu leen neexee, ak liñ fàtte kóllëre gi doxoon seen diggante ak Yàlla, ak li ñuy war yonent bi, yonent bi di ko gis, li yëpp résultat bi mooy fa'fu anhum, jéggal leen. Wasfax ba léegi jéggal leen lay firi ngir nga gën a tawkiit jéggal gi. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Yàlla daa bëgg jéggalekat yi. Moo tax Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ci bokk na ci discours am ci wàllu jàmm muy wax fa ala hadha al muslimi an laa yuaadiya shuyuiyan wa shuyuiyu laa yuaadi musliman wal masihiyu kazalika. Jullit bi bum noonoo chrétien bi, chrétien bi bum noonoo jullit bi. Mu ne laa saytarata wala istibaada wala istiglaala wala tabaqiyata. Bu kenn jël sa morom def ko muy jaam, bu kenn jël sa morom suufeel ko, nga jël sa bopp nga def catégorie bu kowe bi, niveau nga jox sa bopp ne yow yaa gën sa morom. Bu kenn doxalee noonu. Bali naasu ka asnaani mushtin, mu ne nit ñi dañoo mel ni bëñu peñe, peñe bi ngay peñe woon ni bëñu yemee noonu la nit ñi yemee. Kullukum li aadama wa aadamu min turaabin, bàyyi ne ñëpp ci aadama lañ jóge, aadama ci suuf la jóge. Mu daal di waxaat ci beneen lettre: asalullah an yaqiyakum minha wa an yuida al am na wa salaama wal istiqraara ila biladikum, fa xidmatu lislami wa xidmatu shuubi fi satta al majalat la tataatta illa fi zilli salaami wal amni wal istiqraar. Jeexal bi mooy liggéeyal l'islam ak liggéeyal sa peuple mënul nekk mukk lu dul mu nekk ci ronu maanaam jàmm. Ku amul jàmm mënoo liggéey dara. Kon ñoom may wax ne 5 minutes, 10 minutes ci des, di wax rek beneen bi beneen yoon ñu delluwaat ci li nga xam ne moom lañu Yàlla sédd, moom lañu Yàlla may, mooy Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu. Ñoo ngi ciy santaat Yàlla. Ñi gën a texe tey ci doomu aadama yi, ci li ma gis ak ci sama dégg-dégg ak li ma doxagum ci àdduna ak li ma gisagum ci àdduna, gën a texe mooy ki Yàlla def nga nekk taalibe Baye Niass. Yàllaay maye. Ahmad Shawqi daan na wax: taabal mawaahibu fal ahyaau baynahum la yastawuna wala al amwaatu akfaaw. Mu ne ma Yàlla yee lànk ne nit ñi duñ mus a yem ci kaw suuf, ma Yàlla yee lànk ne nit ñi duñ mus a yem ci kaw suuf abadan. Ñi dund yemuñu te ñu dee tamit yemuñu. Benn waaye bind na lettre Cheikh Abdoulaye Diallo: pourquoi nit di wax diwam a gën, ngay topp sëriñ, kenn warul topp kenn ndax ñëpp a yem? Cheikh Abdoulaye daal dina ko: yaakaar naa bi ngay bind question bi ci ker nga toogoon, toogoo ci naaj. Waa ji ne ko waaw. Mu ne ko lu tax toogoo ci naaj bi? Ndax keree gën, ker moo gën naaj. Ker su gënee naaj, Laylatul qadri jël Yàlla jël ko ne moo gën ci guddi yi, te Laylatul qadri defalul dara Yàlla. Yawmul juma ci bésu àjjuma gën ci bés yi te defalul Yàlla dara. Weeru koor gën ci weer yi te defalul Yàlla dara. Malaaka Jibril gën ci malaaka yi te defalul Yàlla dara. Alxuraan jël, Yàlla jël Alxuraan def ko mu gën ci téere yi te Alxuraan defalul Yàlla dara. Kon xamal ne Yàlla dafa bind mbindeef bi te yemal. Moo tax am nañu dund ci kaw suuf, dee nañ bu yàgg ndax fàtte nañ leen, firiwuñ ci kaw suuf dara. Am ñoo xam ne dee nañ depuis ay ati at, ba léegi ñoo ngi leen di fàttaliku, mel ni ñoo ngi ci biir nit ñi. Loolu ngëneelug Yàlla la, Yàllaa koy maye. Moo tax soo demee Nigéria gàmmu gi passé, nga gis mbooloo mi nga xam ne ñooy daje, kenn ku nekk yaa ngi jóge fa nga jóge, yaay paasal sa bopp, yaay indiwaaleel sa bopp lekk. Ay millions yi doomu aadama daje ci benn place, amul kenn ko xam ne puso dana ko jam wala paaka dana ko jam. Doo fa dégg xuloo, doo fa dégg xiiroo, doo fa dégg ŋaayoo. Ñoom ñëpp benn mbir mi moo leen indi, mooy Cheikh Ibrahim Niass. Nga xam ne nekk dafa am waajoo xam ne daa liggéeyal Yàlla ba Yàlla ne ko jógal ma wuutu la, te Yàlla su la wuutoo benn seconde, sa dund kenn mënatu koo xayma, kenn mënatu ko xam. Moo tax Baye Niass ba muy dugg Nigéria, moom rek ak saagam la woon, première fois bi muy dugg Nigéria, ndax buuru Kano moo ñaanoon Yàlla balaa moo nekk buur, Yàlla na ko Yàlla may mu nekk buuru Kano. Buuru Kano yi daawuñu woon aji, mu ne moom Yàlla na ko may su nekkee buuru Kano na dem aji Màkka.
Su demee aji, moo ngi ñaan Yàlla dajale ko ngand mi, ponkol mi gën a rëy ci biir tariqa tijaan yi ci jamono. Yàlla boo xam ne moom amul benn doomu aadama bu am xel ñu koy tuddee abqari ci àdduna, ba ci Thomas Edison mi nga xam ne mooy a'zamu abqariyatin arafaha taarix, mooy xel mi gën a rëy bu taarix xam ci kaw suuf, mooy Thomas Edison. Ndax lépp lu ñuy créer ci technologie, moom jamono participé na ci, participé na fi tatawuri caméra cinéma yi, ci caméra cinéma yi participé na ci avant, depuis jamono. Xam nga Thomas Edison du léegi. Participé na ci téléphone, ndax li annahu muxtari'u câble alladi yanqulu sawt, moom moo créé câble boobu, mooy fil boobu nga xam ne mooy toxal son yi, te boobu téléphone amagul. Ba participé na tamit ba ci batterie yi, te nee nañ moom moo njëkk a taal 10,000 lampe, 10 000 lampes yu tàkkandoo benn place ci benn waxtu. Thomas Edison moo ko njëkk a créé. Bàyyi amoon na ma, Yàlla mayoon na ko xel googu, waaye Yàlla na may xel nit, Yàlla dana may nit xel googu mu jubale ko ci àdduna, kii Yàlla may ko xel moom mu jubale ko ci Yàlla. Bi muy dugg Nigéria ak saagam, benn saagam boobu Kashiful Albas rek moo ci nekk, mooy téere bi mu taalif pour wane ne moom mooy borom faydu. Xam nga buuru Kano ba mu dajee gesto dajeeg Baay, lim njëkk a laaj Baay ne: "Azunnu annaka anta", dama yaakaar ne yaa yow. Baay ne ko: "Ana, ana, man maay man." Xam nga Baay wekkiwul daa daaj. Ndax lan? Xutbu zamaan soo janoog moom dafa mel ni xam na lu nekk sa xol. Baay yëg na ne kii de dafa mel ni dafa am lu mu doon wër, te moom xam na ku daj Ibrahima Niass am nga li nga doon wër ci kaw suuf. Moo tax ba ko waa ji waxee "Azunnu annaka anta", Oustaz Barham Diop nettali histoire ma dégg ko, nee ne waa ji sax ba muy wax "Azunnu annaka anta", ci arab bu xeeñ awsa la ko làkkee, "Azunnu annaka anta", niñ koy làkkee. Bàyyi ne ko: "Ana, ana, man maay man." Xaw ma lan de, waaye li Baye wax "man maay man", loolu dara gënu koo nekk dégg ci àdduna, ndax Baye moom mooy moom ci mën a yeggal nit ci Yàlla, ci mën a wommal nit ci Yàlla, ci nekk xalifa yonent Yàlla Muhammad, ci nekk xalifa Yàlla ci kaw suuf. Man maay man. Waa ji foofu la créé benn relation diggante ak Cheikh Ibrahim, mu invité Baye. Baye ba muy dugg Nigéria ak saagam boobu, te yoon bu métti la, Gambie la jaar, jóge foofu dem Sahil Aaj ko di la wax frère am yi: "La tasriba alaykum al yawma yaghfirullahu lakum." Boobu xale la, yonent Yàlla Yusuf, baal naa leen yéen, jéggal naa leen yéen. Mais bañ jégguloo papa, seen papa, bañ jégguloo seen papa, te ñoom ak Yusufa ñoo bokk benn papa, def leen ne: "Sa astaghfiru lakum rabbi", danaa leen jéggulu, danaa leen jéggulu Yàlla, danaa leen jéggulu la wax, waxul dana din jaay. Maa yéeg ci avion tiim Kano, bokk na ci samay ñaan mooy buuri ka fii Kano, Yàlla na Yàlla def barke ci Kano madal anaay ba àdduna jeex. Humu ahibbati, ñoom ñooy sama soppe. Humu ansaari, ñoom ñooy ñi may dimbale. Baqu mada dahri bi fay din jaar, Yàlla nañ des ak fay buy dox ba àdduna jeex. Kano lañ am, kenn am. Mu ne bi Kano li ahibatun wa Kano ahla hidayatin wa diinin kaanu. Am naa samay soppe ca Kano. Kano musuñoo nekk lu dul ñoñu diine. Mu ne ahlu Kano jazaahum rahmanu xayral jazaa'i fa humul ixwaan. Yàlla Yàlla fay waa Kano lu baax, ñoo ñooy sama mbokk. Loolu la bay wax, ñoom ñooy samay mbokk, ndax qad jama'u bi zahiri sharia ma al haqiqati shu'unuhum badi. Dañoo boole sharia gu leer nañ ak xaqiqa gu leer nañ, kon ñoo ñooy samay mbokk. Jamu shariati ila tariqa ma al haqiqati al ura al wasiqa. Nga jël sharia boole kook tariqa, boole kook xaqiqa, sharia, tariqa, xaqiqa, dafa yaatu, kon ñu toj ko. Mu ne loolu mooy buum bu dëgër. Mu ñëw ba mu taxawee ci buntu palais buur bi, te palais buur bi, kër googa buuru Kano, loolu ëpp na quartier, kër gi ëpp na quartier. Soo ñëwee taxaw foofu, wasifa am na, wasifa buñ fay def, ànd naa fa xalifa bi ñeenti yoon. Wasifa boo xam dañ koy def kër buuru Kano, wasifa boobu moom mosaguma gis wasifa bu toll noonu ci àdduna. Mbooloo ma fay def, chaque année dañ ko fay def ba léegi, ba léegi. Buuru Kano, bàyyi taxaw ci këru buuru Kano, wax gardien yi ne buur bi lay seet. Ku toll ni buuru Kano nga ñëw ba ci buntu kër gi di wax buuru Kano laay seet, mel ni da ngay seet benn insaan aadi. Gars yi dañ ko daan reetaan, waaye ndekete ñoom xamuñ ka ñuy reetaan. Su buur bi yëgoon ne moo ngi fii, waaye ba mu ko yëgee ba Waali Suleymaan duggee, dem wax buur bi ne Cheikh Ibrahim Niass moo ngi ci bunt bi, yow la bëgg a gis. Buur bi ba mu fëlee di daw, kenn musul gis xaal boobu ci buur. Buuru Kano di daw jubali ganam bu taxaw ci buntu këram. Ñoom ñëpp ñu daw topp ci. Bàyyi saag bam yoroon, buur bi def ne def koy téye, ndax bàyyi sax nee na su nekkul woon Dafa gaaw capté buur bi, buur bi daa naroon sëgg ci ronam fóon tànkam, waaye xam na ne buur bi buur la, dafa màgg te dana jaaxal àdduna, am na yenn yi jaru ko. Mu daal di capté buur bi ci kaw. Buur bi jël saak bi daw ak moom jëm ci biir garde yi, daal di bëgg a nangu saak bi, mu bañ. Ñoom mosuñoo gis lu mel nii, ndax image boobu def leen a jaaxal, te yaakaar naa foofu lañ koy gis, foofu lañ koy gëj a gis ba bés pencum Yàlla. Mooy li ma la wax, malikul muluki iza wahab la tasalanna ani sabab. Buuru buur yi su mayee, bul laaj lu tax mu mayee. Baye Niass amul président bu mu toogalul ci àdduna, te pourtant soo ko gisee mu toog ak président yi, da nga yaakaar ne mënul gopp wala mënul illeer wala mënul ŋoosi. Ŋoosi ŋoosi na ba tàyyi fële ca Koosi, doon bay, doon bayal baayam, ginnaaw baayam doon bayal Seydi Khalifa Niass. Waaye naka jekk ku nangu ndigal, mujj gi rek Yàlla daf lay siggil, te bàyyi xolam la ko Yàlla fay. Moo tax da ngay taxaw ci bés boobu, ñu laaj ma, journaliste bi laaj ma loo xam ci bés bi, ma ne la Mutanabbi waxoon rek: zulmun lizal yawmi wasfun qabla ru'yatihi la yasduqul wasfu hatta yasduqa nazaru. Mu ne képp ku meloon bés bi te tegoo ci bët, tooñ nga bés bi, ndax melo gi du nekk dëgg mukk lu dul bët bi tegu ci bés bi, doo ko xam. Te tamit dañu ne ku nekk sa bés ngay nuróol. Moo tax gàmmu Nigéria, président bi su bëggoon dajale, soo xaajee gàmmu gi ñetti xaaj, benn xaaj bi su ko président bëggoon dajale foofu, du ko fa mën a dajale. Te tamit wala su ko fay dajale, moo leen di jox la ñuy ñëwee, waaye ñay ñëw di jóge fu sori. Gis naa xalifa gu màgg ci Nigéria ren, kilifa gu màgg ci Nigéria, bëgguma tudd turam, da doon ñëw gàmm gi. Ba mu ñëwee ba tolloo gàmm gi 40 kilomètre pour mu dugg dëkk bi Ilori, embouteillage bi jàpp ko foofu, embouteillage bi kenn xamul affaire bi ni mu demee. 40 kilomètre balaa ngaa dugg foofu la fanaan ba suba, ba gàmm gi passé, mu wëlbatikuwaat ñibbi dëkkam. Ak kilifa bu toll noonu, nga xam ne nekk te mbir mi kenn xamul ni mu demee. Da nga yaakaar ne gàmmu Nigéria xanaa dañ fay waxtaan wala déedéet, kenn mënu fa waxtaan. Ay millions et millions. Man taxaw naa Arafa, la ma gis ci Arafa ak la ma gis ci Nigéria du benn. Nigéria, gàmmu Nigéria la fay nekk ci doomu aadama moo ëpp la nekk ci Arafa, ndax Arafa lu mu bëri bëri ay nit 3 millions la ñuy wax, mais lee lay nekk ci biir man na 4 millions. Fekke waxoo nag fa nga jóge ak foo mën a jóge, la ngay romb ci mbooloo ci àdduna. Ñun Shukra Koral ci Sokoto, gàmmu Nigéria, diggante hôtel Shukra Koral ak fi gàmmu gi di am daanaka matul 2 kilomètre, waaye kenn mënul yéeg oto du dem, oto du dox, ndax buuru Sokoto ci gàmmu gi def ne woon day dem ci gàmmu gi, ñu ne soo demee doo yegg ndax nit ñi dañoo bëri. Mu ne kon iliko lay jël. Ñu ne ko soo jëlee iliko tamit, soo demee ci kaw nit ngay wàcc, lu mu tuuti da nga rey 100 nit te jaru ko. Xam nga buuru Sokoto boobu, baayam moo ne woon Baye Niass bu mu dugg Sokoto. Baayam moo ko waxoon, buuru Sokoto. Mu ne baayam moo ne woon Baye Niass bu mu dugg Sokoto. Jour ba mu waxee Baye Niass bu mu dugg Sokoto ak bi gàmmu Nigéria di am Sokoto, doomam bëgg a dem ca gàmmu ga, mënul dem ngir mbooloo mu bëri. 66 ans la, mooy Allah, mooy 66 at. Mu tere, mu ne bàyyi du dugg Sokoto ngir masaila siyaasi, ay masala question politique. Waaye doomam ñëw, xam nga buur génn ci Nigéria ne damaa bëgg a dem fenn ci biir dëkk bi, ñu ne ko mënul nekk. Xam nga loolu dafa doy waar, dafa doy waar. Buur ci biir Nigéria génn ne damaa bëgg a dem ci biir dëkk bi, dëkk boo xam ne moom mooy buur bi, ñu ne ko doo mën a dem ndax nit ñi bëri, mënoo yóbbu oto ili ko, soo yéegee da ngay rey ay téeméeri nit te jaru. Mu daal di fomm toog, demul. Laaj ko buuru Kano ci buuru Sokoto. Nga gis ndekete loolu yëpp tawfiq la, Yàllaay wane mbiram. Te tamit Yàlla day beralaate loxo. Ñun Yàlla beral nañu loxo. Nigéria, jullit ñi ñoo ëpp chrétien yi. Dañu ne woon 70% mooy jullit ñi, ba léegi ñu ne 75% jullit ñi. Tijaan yi ñoo ci ëpp. Tijaan yëpp taalibe Baay la, tëddal nelaw. Mënoo gis ci Nigéria tijaan bu nekkul taalibe Baay. Soudan mais peuple bi ña say taalibe Baay ñoo ëpp ñu dul taalibe Baay. Mbiru Baay nekkul, xam nga mën nga am sa yiw nga denc ko sa kër, su ko neexoon mu yemale ko Taïba Niassène wala Kossy wala Kaolack, waaye dafa tëb naaw ak moom ci àdduna bi. Mu nekk ànd naa wa nahnu fi Garagoosi fi ahlina min taybatin li Koosi. Soo ma gisee ca Garagoosi ca Gànnaar, àdduna yëpp dar na, da nga yaakaar ne maa ngi baagantu diggante Koosi ak Tayba, ndax àdduna gi yëpp man maay xalifatullahi fil ard. Ku janoog Baay yëg dara loolu ak kum manta doon, ndax su nekkee ne sukkay rek mi raw ci àdduna, nga xam ne ñëpp nangul nañ ko, ba sëriñam yi nangul nañ ko. Jox naa la Abdoulaye lijaasa itlaq.
Su nekkee ne Sukayri ji moomu mooy jàkkaarloog Baay ne di ko wax ne secret gi nekk sa dënn gi dafa foor ba feeñ ci sa kanam gi, ku la gis xam ne yow yaay xalifa Yàlla ci kaw suuf. Parce que xalifa Cheikh Tidiane, warisaani Cheikh Tidiane xilaafatan wa inni lakum fiha anusu lakum nassa. Doon nga ci Cheikh Tidiane xilaaf, man mi maa ngi la ciy bindal texte pour ñëpp xam ne doon nga Cheikh Tidiane. Mu gunge Baye Niass benn bés ba ñu tàggatoo, mu jox Baye loxo, Baye di dem, manul dem, mu sànni Baye Niass ay bëtam, Baye di dox mu koy xool, gaayam àndaloon taxaw di ko xaar ba mu wëlbatikoo, mu ne gaa yi: zaatun tajassadat min nuurillahi quluha anni. Jëmm ju formé wu ci leerug Yàlla gaa ngi nii, wax leen ko yéen ñëpp. Jëmm ju formé wu ci leerug Yàlla gaa ngi nii, wax leen ko yéen ñëpp. Lii Ahmad Sukayri moo wax loolu. Moo tax man bi ñuy waxtaan sànq damaa bëggoon ñu njëkkee ci Baye rek, waaye comme que jàmm ji ci la bokk, moo tax ndax nit ñi fi mu nekk nii ñun ñëpp dañoo xiif Baye. Man sama bopp damaa xiif, te ceeb yi ñetti façon la. Am na ceeb bu nekk ci parcelle ya, mooy ci tool ya, am ceeb bu nekk ci magasin bi, am ceeb boo xam daa ñor moo ngi ci waañ bi. Ceeb bi nekk ci parcelle yi mooy misaalu yonent Yàlla Muhammad. Tool bi nekk, ceeb bi nekk ci magasin bi génneeguñ ko, toggaguñ ko, mooy misaalu Cheikh Tidiane. Ceeb bi nekk ci waañ bi te ñu togg ko mu ñor mooy misaalu Baye. Da ngay ñëw rek danga ko soxlawul ngay toggi ngay def dara. Moo tax ma bëggoon ñu tàmbali foofu, waaye comme que bind nañ ma sànq ne 10 minutes moo des, te jotaay gi yàgg na ndax am nañu fi ñëw depuis 16 heures. Am na samay mbokk ñoom Baye Boy Congaan ñëw na indi ñaari soxnaam ak doomam, ñoom Tidiane, Cheikh Tidiane Cissé ñoo ngi fi, ñoom macha Allah ak gars yi jóge bu sori. Am na ñoo xam ne ñoo ngi jógoon ba reen, waaye dañoo mujj ñibbi ndax temps bi dafa xawoon a gudd pour xaar gi. Waaye yëpp ñoo ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne comme que ñoo ngi fi des na ay fan, incha Allahu taala, wama bi mustaqbalin ma fata bin nazari, dana am ay yeneen waxtaan yoo xam ne danañ ko amal ci ay place yu fasanti ko. Du dara lu dul laayante biir te jàngalante tamit te yokkante ci Baye Niass, ndax dara gënul am solo ay jullit daje, ay tijaan ak ay taalibe Baye di waxtaan ci Baye Niass radiyallahu anhu pour yokk waxtaan gënul tey ci waxtaane Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Yàlla nañu Yàlla yokku ci Baye. Maa ngi ñaanal daayira bi, di ñaanal Jeylaani, sonn na torop, jël naa temps, jël naa léppam ci ñëw gi fii, moom ak Abdourahmane Ka, il faut ma tudd leen ndax dañoo sonn ci sama ñëw gi fii. Maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di gërëm mboolem daayira bi, xale, mag, jigéen ak góor, di nuyu Moussa, sëñ Moussa Yàlla, macha Allah, ñun ñoo bokkoon nekkandoo ci Thierno Abdoulaye Dia depuis jamono boobu, gën nañu nekk xale. Alhamdulilah, teer nañu depuis ca aéroport ba, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yokk ko, ak ñeneen ñoom Baba Cissé, ñoom Fodé Diouf, macha Allah, ñoom Bàccili yi bëri nañ fii, macha Allah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, suñ bëggee lim day gudd, waaye alhamdu awalu daawaana wa axiruha, walhamdulillahi min hiinin ila hiinin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Machallah, avant de partir, il y a un président qui voulait parler, Djeylani qui voulait faire un mot, excusez.
Mbooloo mi, baal leen ñu une minute rek, baal leen ñu. Jataay dañ ko tasee nii, jataay dañ koy tase ay ñaan. Toog leen, seen portable yi da lañ leen koy indil. Baal leen ñu ngir Yàlla. Nous tenons à remercier tout le monde et à s'excuser du dérapage du temps. Mais aussi, il est normal qu'on clarifie que depuis le rappel en Dieu de Oustaz, la Fédération Ansar Dine France a décidé que cette conférence ne sera plus allouée à une seule personne, mais à tour de rôle. Aujourd'hui, nous remercions Oustaz de sa disponibilité. Nous lui disons massa coono par rapport à tout ce qu'il a vécu. Il est descendu de l'aéroport aujourd'hui à 7 heures. Mais il nous reste encore 28 jours avec nous. Et Inch'Allah, vendredi, on est à la salle bio avec Oustaz. Vendredi prochain, s'il vous plaît, s'il vous plaît, mbooloo mi, baal leen ñu, ñi ci gannaaw, baal leen ñu tuuti waaye ñu clôturer conférence bi. Vendredi prochain à la salle bio, Adara Juma avec Oustaz. Danañ envoyé message bi ak adresse bi. Ñi ngi gërëm Oustaz, di ko sant, di ko masawu coono, di gërëm ñëpp ci seen taxawaay, di ñaan Yàlla mu defal ñu jàmm, ñu fekkee ko déwén. Asalaamaaleykum.
Moustapha va prier pour nous et on va clôturer. Bismillah. Amin. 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 Moustapha Aqib Ibrahim Niass va prier pour nous. Les amis, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, on va clôturer en douceur, en prière. On s'excuse pour les francophones, les casques n'ont pas marché, mais ce n'est que partie remise. Vous aurez l'information, Inch'Allah. S'il vous plaît, silence, s'il vous plaît, dans la salle. Silence. Mbooloo mi, déglu leen, s'il vous plaît. Xalifa bi bu mag bi mu ngi ñaan, kon ngeen noppi ngeen wax amin. Sëtu baay bi mu ngi ñaan, ngeen wax amin. Bismillah. Jërëjëf.
Salaamaaleykum. Ñu ngi lay gërëm di la sant. Conférence bi dëgg dëgg am na solo. Delloo na ñëpp ci Yàlla, tooyal na suñu xol parce que ñun jógee nañ ci ay élections yoo xam ne islam bi nii ku bëgg a siiw rek attaqué nga ko. Waaye tey jii moom xol yi dal na, xel yi dellu na ci Yàlla. Ñu ngi lay gërëm di la sant, Yàlla yokk sa leer, yokk sa xam-xam, yàggal suñu kanam. Tamit yàgg xaw naa fi toog, dégg naa seen njort ci kii bi, ci daayira bi. Waaye kii liggéeyal Baay moom nga xam ne Baay rek, Yàlla rek moo ko tax a jóg. Amul tay, amul sonn. Kuy liggéeyal Baay du démissionné, parce que yoonu Yàlla rek la nekk, te Yàlla moom mënoo ci dem ba jeexal, da nga ci dem ba sonn rek, waaye démission amu ci. Man nag suma wax du sori parce que sëriñ bi ni fi wax kenn mu ci teg dara. Yàlla na ñu toog seet ba ñu xam ne daal lépp luñ fi dégg nañ ko jëriñoo, nekk exemple, parce que kii uyoo Baay moom foo toll rek dañu war a gis ci Baay ci yow, parce que moom digle lu baax, tere lu bon rek def nekk. Waaye moo fi mu yàggal, mu guddal, incha Allah. Ñu def Fatiha, ñu salaat Fatiha rek, ñu tëjee ko benn yoon, incha Allah.
Fatiha. Le cheikh a dit de faire Fatiha une fois, Salatul Fatiha trois fois, et il va prier pour nous et clôturer la séance. On remercie Oustaz Ba à l'occasion. Merci.
رب العباد غافر الذنوب وقابل التوب لتقبل توبي. بطيبة جئتك إلهي تائبا وطالبا وخاضعا وآيبا، بمنزل مبارك تنزلني وانفع هنا جميع من قصدني. أجر فيوض العلم والأرزاق لزمرتي وهذبا أخلاقي. نالتهم الأسواء قاسوا المحنا فداركنهم وأكثر مننا. ظلت لبعض منهم الأقدام فلتسمحن لهم ففيك لين لهم من لين الحديد لمن أردت وارفع القيود. نراهم في البسط والرخاء أولي ديانة مع الآلاء، يمنا وصحة وبذلا زائدا سقى لأحبابي وأبقى أبدا. من طيبة نسلي إلى الظواهر وأنت تدري باطني وظاهري. نال المنى من قد أتاني أولا وآخرا يا آخرا يا أولا. أزال عن الأحباب كل ضير وقد أتاهم منك كل خير. لا ضرهم تنافس في الفاني إذ كل ما يرون حين الفاني. أيدهم إذ قل كفء النعم ونجنا من غضب ونقم. مصدقين متصدقين وصائمين دهر حافظين. باعوا النفوس ثم والأموال كالمؤمنين حبذا أحوالا. عجب يا ربي بسر الذات وسر الأسماء والصفات. ربي يا ربي فتمم ليلا ما قد قصدت كي تريهم نيلا. كما أجبت كل عبد سالا فيما مضى فحققن الأمل. أنت الذي ترزق من تشاء متى تشاء كما تشاء ما شاء. وأنت أكرم وأنت أرحم وأنت أجود وأنت أعلم. أنت الغني القادر المريد ولا يكون غير ما تريد. نزل لطف ثم عطف كافي، إذ أنك الحي الودود الكافي. تقلب الأعيان بالأعيان، فلترفع الأقوام بالأزمان. خير لي صحبا فضلاء، خير لي من كل شيء خيرا وكن لي. يا رب بالهادي وصحب الهادي، فلتكف صحبي كل شر وادي. رب الأمين أعط بالأمين كل مطالبي بكل حين. أعط العبيد بغية وعجلا لي بالإجابة ويحب العجلا. أعط العبيد بغية وعجلا لي بالإجابة ويحب العجلا. لما تعودت أراني نلت كل مطالبي وإني فزت. ما قد أبت خائبا من ربي، بل كلما أبت شكرت به. نعمه في ظاهر وباطن، أسبغ لي في الغيب والمواطن. أزال تكدري وذاك أعظم موهبة وآبى من يكرمه. لدى حوالي طيبة فلتطردا كل الشرور أبدا وسرمدا. يا رب صل على المختار وآله وصحبه الأخيار. نعم الشفيع المصطفى ونعم هي الوسيلة وزال الغم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Jërëjëf Baay.